Encore. Jab gauche kaw. Gauche droite crochet. Si kaw, si kaw. Bëgg mu firi mu firi. On essaie crochet bi kese. Bul yóotu fii, hop fii. Encore. Encore. Nga teg droite, on essaie. Encore. Encore.
Le futur Eumeu Sène a ngoog de.
Encore, let's go, man.
Xool leen ko. C'est le futur Eumeu Sène.
Encore gaaw. Encore gaaw. Gauche droite gaaw. Trois.
Le futur Eumeu Sène a ngoog. Après dina présenté wu.
Jab droite up. Jab droite. Droite go. Droite crochet, gauche droite. Encore. Un, deux, trois. Ñooy ànd mu gën a gaaw. Instant loxo fi si kaw. Encore. Bii moo jiitu un, deux, trois. Suuf.
Merci.
Nice. Jab gauche bi, gauche bi. Gauche bi mooy gauche léegi. Leçon. Un, deux, trois.
Ok.
On essaie. Un, deux, crochet. Encore loolu mooy leçon bi ah.
Ok, waaw.
Léegi jab gauche kaw. Gauche droite. Leçon kaw. Non, leçon bi baaxul. Ah, fii da ngay bàyyi sa yaram bi muy dóor. Hop fii foofu. Hop fii nga bàyyi sànni crochet.
Ok.
On essaie. Encore. Encore kaw. Nice, d'accord, let's go. Hop. Deux. Un, deux. Deux, hop. Deux, kaw. Yeah, deux, kaw. Deux bi, gauche bi la jógee. Leçon. Leçon. Na ànd encore leçon kaw. Jab gauche kaw. Gauche droite up. Leçon up. Jab gauche kaw. Maintenant. Gauche droite kaw. Leçon up. Jab gauche kaw. Gauche kaw fii. Jab gauche kaw. Gauche droite up. Gauche droite. Leçon kaw. Leçon kaw. Leçon kaw up. Up fii. Na croisé bi up. Encore deux côtés. Encore. Encore. Let's go, come. Deux. Let's go, man. Come, come on, man. Ñëw. Let's go, move. Encore up. Encore come. Encore come. Relax.
Le futur Eumeu Sène. Mun nga présenté wu. Ñi la xamul. Gars yi, kii mooy le futur Eumeu Sène.
Le futur Eumeu Sène.
Waaw.
C'est moi, Sa Bokhal.
Sa Bokhal a ngoog.
Le fils d'Eumeu Sène.
Ñu koy woowee le futur Eumeu Sène.
Futur Eumeu Sène.
Kii nag ngeen gi mun nga wax sa palmarès, gars yi gën laa bàyyi xel.
Waaw, j'ai sept combats.
Waaw.
Huit combats.
Huit combats.
Huit victoires. Un défaite.
Une défaite.
Waaw, c'est neuf.
Neuf combats nga def. Huit victoires, benn défaite.
Oui.
Si sa dernier combat nu mu mujjee?
Sama dernier combat, victoire la.
Victoire.
Oui.
Iba Mar Diop la woon.
Demba Diop.
Demba Diop.
Arène nationale.
Arène nationale.
Oui.
Ah, d'accord.
Ok.
Naka forme bi nag?
Waaw, mais sant rek.
Ah. Ba promoteur yaa ngi lay contacter?
Waaw, ñu ngi may contacter.
Ah.
Ñu ngi may wax ay combat.
Ah.
Ku ci mel ni Sawna.
Waaw.
Weuz Jàmbaar.
Waaw.
Waaw, maa ngi bàyyi samay staff rek.
Pare nga Weuz Jàmbaar?
Waaw, pare naa pour Weuz, pour mbër yëpp.
Ah.
Waaw.
Ah, yow Weuz moom war na neex. Sa Bokkal Weuz Jàmbaar, Weuz sama boy.
Maa Weuz, waaw.
Kaa jël avance Sa Bokkal. Makan.
Loolu la amateur yi wax.
Makan Mbeng, ñëwal nga jël avance sa.
Amateur yi ñoo wax loolu.
Waaw, amateur yi ñoo leen ñaan.
Amateur yi ñooy demandé loolu Waaw, mais Sa Weuz Jàmbaar kese.
ñoo bëgg combat Sa Bokkal ak Weuz Jàmbaar. Non, je sais.
Pour mbër yëpp, dégg nga.
Dëgg la, dëgg la. Mën nañu wax ñi nga daan, ñi nga daan mo jàpp.
Kenn rek moo ma daan.
Waaw, ñi nga daan nan la?
Ñi ma daan. Maa daan moo doo Mohamed Ali.
Doomu Mohamed Ali.
Boy Melax.
Waaw.
Maa daan Jomaay.
Jomaay.
Maa daan Boy Maroon.
Waaw.
Numéro 2. Maa daan Ngor Ndef Faye. Xam nga. Maa daan nu mu tudd sax Lamp.
Waaw.
Bu Parcelle. Xam nga ñi ma daan yëpp adversaire yu bëri am si ñoo xamante ni. Xam nga mënu mu tudd seen tur quoi. Mais adversaire yu bëri.
Dëgg la.
Suñu borom defal na maa ci may ndam. En tout cas am naa huit victoires. Benn défaite.
Sa 10e combat yaa ngi koy xaar?
Sama 10e combat maa ngay xaar. Prochain combat xam nga ku mu mënti doon.
Waaw.
Mais incha Allah ñu ngi koy xaar ci kàttan.
Du yomb. Côté boxe bi ba nice?
Côté boxe bi waaw, ñu ngi ciy jéem rek.
Ah.
Ñu ngi ciy taxal waaw.
Ah.
Ñu ngi nag suñu grand grand rek.
Ah.
Lépp lu mu digal loolu lay doon.
D'accord. Ñaata séance ngay def par jour?
Ñu ngi def deux séances par jour.
Ah.
Deux séances waaw.
Deux séances. Da ngay jël vacances?
Non, amul vacances.
Yow amoo vacances?
Amul vacances.
Ah.
Parce que vacances bi ngay jël, te ren arène bi day prochaine.
Dëgg la.
Benn mois ngay toog.
Waaw.
Soo jëlee vacances foofu rek da ngay tar.
Da ngay tardé.
Récupération bi nag dina am mais du bëri.
Waaw.
Carrément quoi, mais vacances du ko.
Du ko jar quoi. Du ko jar parce que day avancé quoi, moo tax.
Dëgg la. Donc Saa Bokkal a ngoog, kii mooy le futur Eumeu Sène. Xam jël ja, xool leen ko bu baax nag, kii mooy le futur Eumeu Sène. Huit victoire la am, benn défaite. Waaw, combat am nag, gaa yaa ngi koy bëgg, promoteur yi bëgg nañu combat am. Xaar ma laaj Eumeu Sène lan lay wax si Saa Bokkal. Eumeu Sène, lan ngay wax si le futur Eumeu Sène bi? Eumeu Sène, looy wax si Saa Bokkal, le futur Eumeu Sène?
Waaw, non, day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, non, ko gars yi xaar de.
Ah.
Incha Allah.
Ah.
Yàlla def kat.
Huit combats, neuf combats, huit victoire, benn défaite.
Waaw.
Palmarès bu raisonnable, bu rafet la.
Si, si, si.
Ah.
Mu ngi ñëw te dina incha Allah.
Mais est-ce que xam nga ne Saa Bokkal ak Weuz Diambar amul combat bu ko daa?
Non, combat la.
Ah.
Non, day ñëw, saa day ñëw incha Allah.
Day ñëw.
Day ñëw, ne ko Pikine jeeg ñëpp xaara.
Ah.
Waaye 200 % yi nañ ko xaar.
D'accord.
Ak waa Boghal dëkkam. Waa Kër Massar.
Ah.
Ak gars yi xaar, champion la.
Champion la.
Waaw. Moom Aliou.